Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prix ma xaru sa kaw forcé la jaay la doole.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Munoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la laa la wax.
Dégg nga li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama benn problème nga am, ama daa am problème boo am fekk moo ragal buy fippu nga.
Góor bu loxo yi jógee da ngay xam ne am waaw aca waxal ñu dem. Bu bis baa bu arbitre bi ne prix maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
Doo ma jëkk a song, doo ma jëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loo noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mës ta def.
Le 6 incha allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg see.
Waaw, di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateur yi seetaan làmb yëpp, ñu wax Mag Junior ñoo war a bëre le 6 juillet incha allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène Nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar ragal du dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la daj dëpp baa ngi nii nag. Grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex mu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makan ni 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène Nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Lamine, daa mel ni coow li muy bëri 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 nag, coow li ci sa waay mii moom xam naa ne Lamine sa mbër dugg na de, mais dañu gis Balla Gaye bu dugg boo xam ne lam Aziz ni mu duggee dafa sévère, ni mu duggee dafa noppi, dal waxu da kenn.
Mënta ne Babacar rek mënta ne.
Ah, lu xew, lu xew, lu xew Aziz, lan moo tax Balla noppi?
Waaw, mais liggéey bi moo commencé wul, mais xam nga Balla moom su wax jotee dina wax. Te peut-être que des fois di nga am circonstance yoo xam ne sooy doog a ñëw da ngay calme ba xam environnement bi lu mu laaj rek, mais jàppal ni lépp lu signature bi laaj Balla Gaye dina ko def.
Mais calme bi tamit, parce que boo nee lépp lépp lu signature bi laaj, mais ñun li ñu gisagu mooy bi mu ñëwee sévère daal gis nañ ko ci moom tamit. Nit ku sévère. Balla lan moo ko naqari? Daa am lu ko metti wala dañ koo def dara wala dañ laa wax lu mu bëgg a faj yow?
Non, Balla combat bi dafa laaj concentration, ndax combat bi moom li ci gën a ëpp solo mooy combat concentration la, combat bu tactique la, combat boo xam ne laaj na sérénité, te gëm naa ni laaj na sérénité quoi.
Sànq ca buntu ba laa la fekk nga dab waa Kër Siteu, rawatina Omar Cissé ak ñamu àndal bu jaamal, nga ne leen li ngeen yor jox leen ma ko man naan ko Aziz, lii nga wax sànq.
Waaw, non, ñoom dama gis ñu yor ay affaire rek ñuy dugg si, man leen Balla Gaye mooy bëgg a jàll wala da ngeen am lu ngeen yor, ñun ma waaw, man leen jox leen moom moo naan ko rek, loolu du dara.
Mais Aziz tamit waa Jon waar ak waa jàmm gën ak île yooyu li ñu andi boo ko naanee Aziz, mbaa bu keroogee lam ja di nga ko tal.
Ah mais sans problème, gëm naa ne li may lor moom ci yàlla rek la mën jógee, mëntu jógee ci jàmm.
Mais du ñoom ñii.
Non, man nag xam nga man ku gëm yàlla laa, ku am yaqin laa, ku am iman laa, moo tax moom sama loraange dama gëm ni ci yàlla rek la mën jógee, mëntu jógee ci doomu aadama wax dëgg yàlla.
Mais sa mbër mii ndax pare, ndax xale bi da koo yàgg a topp, yàgg koo laaj, yàlla du dogal di dogal ba tey làmb boole leen.
Ngi ree rek di ma.
Te Siteu nii tamit décision bi mu jël métti na, ndax ay séeréer rek ku wër tey di làkk, waxuñu sax ay wolof. Man su ma jumul ma dun Juuf ñetti wolof laa ca gis wala ñeent.
Waaw, Balla Gaye tam am na séeréer yu mu àndala.
Ah.
Lamb moom ku ne ak li nga yaakaar rek. Ñàkkul ni moom am na ay séeréer yu koy ñaanal Balla Gaye bu baax a baax, vraiment ñu ngi leen di remercier, di leen di ñaan yàlla yaakaar bi ñu am ci Balla Gaye yàlla bu ko yàlla tas.
Yan dëkk?
Non, loolu moom xam nga ñun moom làmb moom duñ ci gan. 20 ans de carrière, ñun aujourd'hui dañuy def un renouveau la ñuy def rek, dañu am benn plan de carrière bu ñu yeggale bu ndaw. Renouveau la ñuy def, démarré nañ ko ci Tapha Tine te je sais que du Siteu bi moo ñu arrêté pour loolu incha allah.
Siteu mën taa arrêté Balla Gaye le 20.
Non, jamais de la vie incha allah.
Du ci bëre du ci xeex.
Incha allah.
Aziz, Siteu téye na fi ay ponkal fii tàkkusaan kera nit ñi bëgg nañoo ñibbi mu tëddee.
Tenir leen en échec.
Waaw, léegi da ngay laaj ndax ponkal yooyu ak Balla Gaye benn lañ.
Li
Ah.
Waaw, du ñu benn. Wax dëgg yàlla, ñun ci li ñu yaakaar.
Père Max sax nee
Père Max bi rek dëkkoon na lam xeex. Père Aziz a ngi nii de.
non.
Ah.
Ñëpp ko pare la nee na kenn bu
Aziz, yaa dégg jooju wax, kenn yóbbante wu la ko, yaa ngi ko dégg.
Loolu du problème.
Père Max ne kenn ëpp la problème te li yàgg na koy wax.
Siteu, c'est un très grand champion, mais champion boo gis champion koy daan, incha allah. Te Siteu champion.
Mais nga ne ñaar ñi mu fi mujj a bëreel muy Lac de Guiers rek Modou Lo bokkuñu ak Balla Gaye.
Non, ñoo Balla Gaye bokk ñu ni ñu bëree, amul problème. Siteu, c'est un très grand champion. Xam nga soo bëggee tey daan mbër mu am valeur, da nga koy jox valeur.
Waaw.
Siteu am na valeur yu mbër yëpp am. C'est un très grand champion.
Waaw. Waaw.
Def na ay preuve am, def na li mu war a def ci làmb yëpp, def na ko. Waaye dama gëm ni soobee yàlla, incha allah, Kader mën na taxaw ni ñu waxtaan.
Kadeer ngo.
Ana Kader? Ana Kader kaay.
Kaay kaay, mën na ñëw sax ñu waxtaan ko, amul problème.
Kader kaay.
Li gën a am solo mooy man dama gëm ni moom fi Balla Gaye jëm du Siteu moo koy arrêté.
Cey lii, cey bii combat.
Loolu laa gëm nag ba yàlla
Maanaam Balla daa am yoon wu mu tegu jëm ca te du Siteu moo koy teel a 20 pour yow.
déedéet, incha allah. Waaw, pour man boobu li Balla Gaye préparé ak li mu def ci combat bi ci wàllu préparation physique, mentale, psychologique.
Ah. Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga man moom foofu laa wax ndax yeneen yi man maîtriser wu ma, mais li ma xam mooy ci wàllu sportivité, wàllu préparation physique, mentale, psychologique, technique.
Bien sûr. Waaw. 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 Sëñ Mbàkke.
Bon, gëm naa ni combat bi du yàgg te dina neex, incha allah.
Du yàgg.
Déedéet.
Lamine da nga bëgg a dugal dara.
Mais physiquement ndax Balla satisfaire na la?
Allo. Waaw.
Parce que bokk nga ci ñi nga xamante ne da ngay bëgg Balla su amee combat mu def INSEP préparé, bu mu ñibbisee nga assisté ko entraînement contact la war a salle, ndax am nga satisfaction ci sa
Man pour wax dëgg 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 dëgg, Balla Gaye état de forme bi ak force bi mu am, man wax dëgg yàlla rek. Te Balla Gaye jaral ma wax lu dul dëgg.
Waaw. Waaw.
Li ma gis ci moom mosuma ko gis. Ci sérieux, ci sérieux, ci nangoo entraîner heure, nangoo déglu ay consignes, préparation boo xam ni physiquement dafa pare.
Ci état de forme. Waaw.
Wàññeeku ñëw Sénégal, indaale gum na ñaari entraîneur, yeneen entraîneur yi ñu ngi koy rejoindre dans la semaine pour def la finition de la préparation. Gëm naa ne Balla Gaye bu mel noonu ñun mosuñu ko am, wax dëgg yàlla.
Mosu ngeen ko am.
Déedéet.
Mais investissement boobu yëpp lan moo tax ngeen def ko? Da ngeen gis ne Siteu dafa am niveau léegi ci làmb, wala ni muy bëree léegi, façon bu mu ni muy bëree, maanaam Siteu boo xam ne léegi dafa màgg ci làmb di teg ay combat ci yoon, moo tax ngeen jël seen ay matukaay dem ba France uti ay entraîneur ñëw teg Siteu tax.
Waaw, xam nga combat yi dafa am ay combat yoo xam ne ay combat piège la ci carrière.
Combat pièce.
Ay genre combat yi moo combat Boy Niang ñoo niroo woon, ay genre combat piège la. Combat la yoo xam ne doo ko négliger ci wàllu préparation, da ngay def à 100% ci préparation physique.
Ok. Waaw.
Man nag sport la ñuy def, man sport laa wax, waxuma ci leneen.
Ok.
Mais li nga xam ne man maîtriser naa ko muy cadre préparation, mettre les moyens pour Balla Gaye nekk ci état physique bu normal. Sérieusement, on l'a fait. Li ci des nag mi ngi ci, mais li ma leer ba leer moom physiquement moom gëm naa ni moom état de forme bi mu am musu ko am, wax dëgg yàlla.
Financièrement ñaata nga génne wala ñaata ngeen génne pour def ko ci maanaam préparation bi, parce que ñu ngi ci dernier moment yi.
Waaw, li préparation bi laaj rek, lépp loo xam ne laaj na ko rek def nañ ko ci. Xam nga nag du teggin di wax naan def naa ci nangam ak nangam, ndax loo def loo naw ba yaakaar ni lii def nga ko rek, nit def na ci leneen lu ko ëpp.
Ah.
Ba tax na jarul di wax ni def naa lii wala def naa lii. Li am solo mooy li préparation bi laajoon ci wàllu mooy yëpp dégagé nañ ko. Di ñaan yàlla nag bis ba yàlla defal ñu sutura, incha allah.
Mais déggoon nañ fi 30 millions de francs CFA.
Waaw, loolu moom xalaatu nit ñi la rek, mais je pense que ni Balla Gaye mi koy niñ tax ñu dépensé ko ak ñi ko dépensé sax xamuñu ñaata lañ def, dañu def ba mu doy rek quoi.
Actuellement mu ngi regroupement wala mu ngi këram ba léegi?
Waaw, Balla Gaye nag boobu préparation actuellement duñ mën a dugg ci lu bari, mais këram lay fanaan ci normalement, loolu laa yaakaar.
Est-ce que këram lay fanaan Aziz?
Ah, loolu la gars yi wax, non?
Non, yow kay.
Mais dafa am combat xam ne dañ ko doxal noonu,
Voilà.
Waaw, mais xam nga combat, c'est-à-dire combat bu nekk ak li muy laaj.
xañ ko ay mbokkam, xañ ko ay jabaram.
Ah, looloo jara wax.
Combat yoo xam ni dañ koy dëxëñ, am combat yoo xam ni récupération bi fanaan la koy defee, am combat yoo xam ni day récupérer fii di fanaan fii, mais combat bi li mu laaj lépp def na ko.
Bii fu muy fanaan la la Lamine laaj de.
Waaw, fi muy fanaan nag moom mënuñu xam nga comme dañoo seqee
Du ngeen ko wax. Ndax mu ngi këram wala sa kër la ne, loolu la la Lamine laaj.
comme ñun dañoo seq. Non, Balla Gaye mi ngi këram, mi ngi këram, ñun amuñu problème boobu.
Fële Maris wala Golf
Fu ko ci neex fanaan, ñaari këram yëpp fu ko ci neex fanaan. Bu ko neexee sax ñu fanaan sama, bu ko neexee fanaan këram, bu ko
wala Almadi la ne wala fële aéroport.
Wul Kader.
neexee fanaan sama kër. Kader, mais dañuy waxtaan de,
Kader.
Parce que père Malick nee na yaa père kii nee na yaa ngi bàkku de père Max.
dañuy waxtaan.
Père Max ne na yaa ngi bàkku te bëri amagul.
Ah alhamdulilah, kon yéen ñi ma dégg micro xam ngeen dañuy bàkkoom bàkkuñu. Man ci sport laay wax, yeneen yi nag xam naa ñoom ñoo ma gën a maîtriser.
Ok.
Comme ñoom moom ay yeneen affaire la fi lañ ko teg kay, yàlla baax na.
Mais sportivité bi tamit, parce que loolu lañ mën a wax, gis naa ko sa diggante ak ñoom, parce que yaa ngi waxanteeg ñoom Père Max ci kaf ci foo ci ree. Mu mel ni entre yéen les dirigeants dafa mel ni jàmm moo fa am, respect moo fa am quoi.
Waaw, xam nga sport la ñuy def, te ku wax sport wax fair play, wax kaf, wax reetaan. Mën nañ gis nga adversité ak ay affaire u ennemi ak yooyu, c'est dans l'esprit rek. Nit moo koy dund, mais man dunduma loolu. Man sport def naa ci plus de 30 ans, 40 ans. Bi ma amee 6 ans ba léegi maa ngi seetaan làmb, gisatuma bis du ma dépassé. Kon lépp lu jëm ci combat dama ci dem ak respect. Mais nag il faut nit ñi xam ni làmb dafa am langage am li koy jaay. Mënuñu nekk fii rek di sëgg naan yàlla baax na, yàlla baax na. Foog ñu wax loo xam ni c'est les langages de la lutte. Ku jëm ci làmb dafa am ay langage.
Ok.
Waaw, dinaa la dóor, dinaa la nangam, c'est dans le cadre du sport.
Yoo war a kii.
Mais lii ñu fi wax nii lépp, le 20 à 20 heures leneen la ñuy wax.
Waaw.
Discours bi day changer. Kon ñu xam ni nekk ñu ay adversaire, nekk ñu ay ennemis, benn takkusaan la, après mu jeex. Mën nañu jaay combat bi. Ci loolu tam la ñuy woo mbër yi, ñu def seen communication dans le sport, bañ a dugg ci ay détails, ay vie privée, amul sens. Saagante bi ak yooyu yëpp jaru. Supporters yi, fans yi, ku ci ne mën nga pousse sa mbër, dooleel ko à la victoire, bañ a saaga sa morom, bañ ko xas, ndax sport ak loolu àndul, wax dëgg yàlla.
Diggante Aziz ak Père Max, parce que daa mel ni Père Max kal la def depuis combat bi taxawee ba
Waaw, c'est normal. Siteu dama koy woo 24 heures, saa bu ma ko woowee jot ko téléphone, di wax ak moom ci leneen li seq ci combat bi, dañ mën nañ ci waxtaan.
Siteu.
Je pense que man ñëpp xam nañ suma diggante ak Balla Gaye. Su amee combat dama ciy def tous les moyens pousser ko à la victoire. Su ko yàlla mayee leneen tam ma jël, ndax Balla Gaye am naa moom mu daan, am naa moom mu daan, kon bis dootuma dépassé.
Dëgg la.
Mais heure bu amee combat dama ciy def suma maximum pour mu am ndam. Su yàlla dogalee leneen tam ma sante ko yàlla.
Nga sante ko yàlla.
Man moom lu ma yàlla may damay jël. Li leer ba leer mooy le 20 moom, li ma leen ko waxee rek, du Siteu bi ma gis moo mën a téye Balla Gaye.
La fin. Waaw.
Loolu am naa ci droit, macha allah.
Yaa ngi ciy insisté de.
Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole, te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prib ma xaru sa kaw, forcé la, jaay la doole.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Munoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la laa la wax.
Dégg li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama benn problème nga am, ama daa am problème boobu njëkk moom ragal buy fippu nga.
Góor bu loxo yi jugee da ngay xam ne am waaw aca waxal ñu dem. Bis baa bu arbitre bi ne prib maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
Doo ma jëkk a song, doo ma jëkk a dóor, te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loo noonu.
Ok, ba bis ba. Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mës ta def.
Le 6 incha allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg si.
Waaw, di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateurs yi seetaan làmb yëpp, ñu wax Max Général ñu war a bëre le 6 juillet incha allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.